Vendredi 29 septembre 2023 ci le ministère de l'Intérieur bi nga xam ne fa la DGE nekk, di Direction générale des élections, woo ñi nga xam ne dañoo bëgg a nekk candidat ngir jox leen ay fiche de parrainage ñeel élection yi nga xamante ni ma fas yéene am dimanche 25 février 2024, di élection présidentielle. Ñëpp demoon nañ nag dem jëli seen fiche de parrainage ngir dem uuti parrainage ngir mën a déposer seen candidature ci Conseil constitutionnel bi nga xam ne moom mooy wax ku war a nekk candidat ak ku war a nekk candidat. Ki nga xam ne mooy le président Ousmane Sonko, le choix du peuple, moom mi nga xam ne l'écrasante majorité des Sénégalais moom la ñu àndal, di ko wane partout ci seen quotidien, di ko wane ci manifestation sportive yi, ci manifestation religieuse, ci manifestation culturelle, di ko wane ci marché yi, di ko wane ci mbedd mi. Président Ousmane Sonko boobu noonu, Macky Sall dafa dogu ne kii du bokk ci élection. Benn, xam na ne su bokkee dafay gagné. Beneen bi, xam na ne su gañee du baax ci moom ak ñi mu àndal, ndax xaalis bu ñuy luubal, xaalis sénégalais yi ak scandale yi nga xamante ni def nañ ko bi ñu yoree réew mi ak léegi, dinañ ko leeral, dinañ rendre compte, parce que xam nañ ni président Ousmane Sonko du caaxaane alalu Sénégal, ku jub la te njub lay oote. Beneen bi mooy Macky Sall ci boppam dafa soxor, dafa iñaan. Maanaam Amadou Ba mi mu tànn sax daf ko candidat, il n'a pas le choix. Maanaam présidence de la République, Macky Sall yéenewu ko kenn ku dul boppam. Maanaam Aliou Sall mi mu bokkal ndey ak baay sax yéenewu ko ko. Loolu nag ku soxor moo koy def ak ku égoïste. Waaye léeg-léeg nga dem ba def loo xam ne doo am pexe. Lii olof di wax naan ñàkk pexe pexe la. Loolu moo tax mu choisir Amadou Ba. Ousmane Sonko xam na ne su demee élection dafay nekk président facilement, parce que Sénégal yi dañ ko plébiscité, bëgg ko, fal ko moralement, te élection ñëwagul. Loolu yëpp leer leen ñoom waa système bi. Ñu ne comme ñoom ñoo yore doole ji, entre guillemets, doole moom Yàlla moo ko yore, waaye comme ñoom lañ jël dooley état teg ko ci seen loxo, mu tombeek ñu nekk nit ñu bon, ay nit ñoo xamante ni ay nitu seytaane lañ, ay nit ñoo xam ne seen jikko, seen doxalin, seen jëfin, Yàlla gërëmu ci dara, yonent gërëmu ci dara. Léegi nag li ñuy wax naan golo boo jëlee almet jox ko ko day taal àll bi. Ñun ñoo ñëw fekk benn baadoola bu tekkiwul dara, un parvenu, ñu jël nguur jox ko, mu jël dooley état di ci xeex moom ay xeexu boppam, maanaam règlement de compte personnel. Boo xoolee Macky Sall lu muy doxalee nii ak Ousmane Sonko, da ngay xam ne kii xeexalut Sénégal, maanaam day xeex benn doomi aadama boo xam ne daf ko iñaane, daf ko soxoree, ndax popularité bi kooku am amu ko, aura bi kooku am amu ko. Loolu naqari ko. Mbëggeel gi nga xamante ni noonu la Sénégalais yi bëggee waa jooju noonu, rawatina ak la jeunesse, bëggee wuñ ko ko. Léegi loolu métti ko, mu ne maa yore doole état, ku ma neex laay tànn def ko mu nekk au commandant de la gendarmerie, ku ma neex laay tànn def ko mu nekk directeur de la police, ku ma neex laay tànn def ko procureur, ku ma neex laay tànn def ko doyen des juges ak ay juges d'instruction ak président cour de cassation muy cour suprême. Maanaam instance yi ñuy dogalee yëpp ay nitam la fay teg, yoo xam ne ni mu mel ci Ousmane Sonko, ñooñu tamit noonu lañ mel ci Ousmane Sonko, ci bon, ci soxor, ci jalousie, ci iñaan. Ministre yi muy tànn tamit pareil, Antoine Diome, loolu moo tax mu bàyyi ko place am ba léegi, parce que li mu ko sant ci Ousmane Sonko daf koy def. Ismaïla Madior Fall, loolu moo tax mu indiwaat ko, parce que ka fa nekkoon di Malick Sall xëy na mënu ko defal liggéey bu salte bi mu bëgg ci Ousmane Sonko. Kon ñu jàpp ne Macky Sall depuis 2021 ba léegi, bi mu amee jafe-jafe ak Ousmane Sonko, bëggoon ko sànq, askan wi génn ne ko loolu du fi amee. Di xaritu sëriñam si, xam nga am na sëriñ soo xam ne ay xaritam lañ, nee nañ moom lañ faral, malgré mu ngi rey nit, malgré mu ngi tëj ay nit ñoo xam ne seen ay taalibe lañ, malgré mu ngi toroxal ay nit, mu ngi tooñ, mu ngi xañ ñi seen àq ak seen yelleef. Malgré ñoom sëriñ si signé nañ fi benn pétition ne nañu criminaliser góor jigéen, mu bañ. Malgré Charlie Hebdo saaga nañ fi yonent bi, dese na ko, caricature ko, mu dem fa naan je suis Charlie. Malgré génn na fi jël suñ diina l'islam di ko méngale ak terrorisme, di ko jiiñ Ousmane Sonko, naan Ousmane Sonko dafa am ay relation ak ay islamiste, ci président boo xam ne nee na 95% sénégalais ay musulmans lañ te ñoom la jiite. Léegi ñi nga xam ne ñoom ñoo yore këru diine yi nag nekk ca kaw, ñoom nee nañ kooku lañ àndal, ki nga xam ne day saaga diine ji, fu ñuy saagaa yonent bi daf fay dem, day toroxal ay nit, di tooñ, di xañ nit ñi seen ax ak seen yelleef, di torturer ay nit, ay nitam di rey, di recruter ay nervi. Loolu yëpp islam gërëmu ci dara. Ñi nga xam ne ñee nañ ñoom l'islam lañu représenté, nee nañ kooku mooy seen choix, moom lañu àndal. Beneen choix bi di Amadou Ba, nga xam ne sàcc la, nekk milliardaire boo xam ne kenn xamul fan la jëlee xaalis bi, ndax fonctionnaire milliardaire mënul nekk. Bi ñu ko sauvé nag, après ci la defaru, reculer pour mieux sauter. Ñu foog ne ku am jom la, ndeke moom ku ñàkk jom la. Dem uti ay armes Israël, dem uti ay armes Turquie, ay armes de répression, fas yéene xeex ak Ousmane Sonko. Boobu ba léegi Macky Sall talul Sénégal. Lépp lu muy def suba ak ngoon nu mu anéantir Ousmane Sonko ci lay dox. Ba finalement mujj na réussir ngir teg ko loxo. Bi mu ko tegee loxo nag, jàppoon na ne Ousmane Sonko nit ñi dañ koy fàtte, wala waa parti bi commencé di démissionner, di transhumé ak yooyu. Waaye parti bi ñëpp a ngi toog constant, kenn transhumé wul. Ba pare xale yi continuer di ko woy ci stade yi, di ko woy ci ngénte yi, di ko woy ci mbedd yi, di ko woy ci gàmmu yi, di ko woy ci cant yi, di ko woy ci ziyaare yi. Fuñ dem rek dinañ fa woy Ousmane Sonko, wane ne Ousmane Sonko lañu bëgg. Léegi nag moom yëfu bandi la ñuy jaay. Lu muy def ni c'est du banditisme d'État. Maa ngi dégg ay Ndiaga Sylla expert électoral, di dégg ay juriste naan Ousmane Sonko amuñ droit xañ ko fiche de parrainage, amul dara lu ko mën a tere mu bokk ci élection parce que kenn condamné wu ko. Léegi ñoom ñu kal ko ci seen wax ju ñàkk fayda jooju, mooy contumace. Contumace boo xam ne ñoom noonu lañ ko bëggee quoi, à leur manière. Nga gis Ismaïla Madior Fall takk micro yi fu nekk mu dem di wax ci dossier Ousmane Sonko. Kon ñoom seen objectif ñëpp xam nañ ko, mooy kii warta bokk. Loolu lañ leen sant. Loolu moo tax Ismaïla Madior Fall ñëwaat intégré waat gouvernement bi, parce que bu demee ba mën a nekk porte-parole en tant que ministre de la justice, war a màndu ci dossier yi nekk ci justice, nekk di commenter dossiers yi, te buy commenter Ousmane Sonko rek lay commenter. Ousmane Sonko condamnation bi jàll na, Ousmane Sonko retiré nañ ko ci fichier bi, loolu rek la ñuy waxtaanee. Léegi nag ñi nga xam ne dañuy wax ay waxu droit yeeg loi, ñooñu nañ noppal seen bopp. Macky Sall droit intéressé wu ko, loi intéressé wu ko. Lu muy def maa tay lay def. Li mu def ci boppam depuis bi mu songoog Ousmane Sonko di xeex ak moom ba léegi, pour intérêt personnel mais pas pour intérêt réew mi, parce que Ousmane Sonko jotewut ak réew mi dara. Li mu def ci boppam daf ne Ousmane Sonko du nekk candidat feek man maa ngi nekk président, dootu fi nekkati candidat. Ousmane Sonko dinaa ko tëj kaso, Ousmane Sonko dinaa ko yàqate. Loolu mooy objectif am. Kon kooku xoolul droit ak loi. Seen contumace bi xam nga nu mu demee. Contumace boo xamante ni yow xam nga fa mu nekk, nga ne contumace la, te contumace mooy koo xam ne dañ koy wër mënuñ kaa gis, ñu àtte ko par contumace. Nga fekk ko këram jàpp ko, ñu ne boo ko jàppee contumace bi daanu na, dañuy reprendre tout à zéro. Mu bind lettre de non acquiescement. Loolu la loi bi wax, ah loolu la code pénal bi wax, code de procédure pénale bi wax ko. Loolu yëpp ñoom ñu xam ko, ñoo leen ko gën a xam, parce que ñoom ay praticiens de droit lañ, jàng nañ droit, am ñoo xam ne ay théoriciens de droit lañ, xam nañ li xew. Mais dañ ne Ousmane Sonko, ñun ñoo yore état, ñoo yore doole, du fi nekkee candidat. Fu ñu demee ba direction générale des élections di wax ku war a nekk candidat ak ku war a nekk candidat, ngeen xam ne ñii lu ñuy def ñoo ko tey. Dama dégg Mansour Sy bu nga xam ne chroniqueur la fële Seneweb, mu wax wax bu am solo. Nee na gars yi ci élection 2019 bi ñuy recalé Khalifa Sall ak Karim Wade, joxoon nañ leen fiche de parrainage ba seen parrainage yi baax, bañ valider parrainage yi na baax na. Waaye nag bi ñuy wax ñi nga xam ne ñoom ñoo war a nekk candidat di valider candidature yi, boole wuñu leen ci, dañoo rejeter seen candidature, ndax Macky fexe na ba condamné leen pour ñu bañ a bokk ci élection yi. Waaye bii comme Macky day dem, dafa wóoluwul waa conseil constitutionnel ne mën nañoo valider candidature Ousmane Sonko, te bu xasee ba rëcc rek jeex na, ñoom yàqu nañ.
Léegi nag ñu ne nañ ko teel a koj. Conseil constitutionnel joxe ay directive ne Ousmane Sonko bu ko kenn jox fiche de parrainage. Gars yi nag ku nekk jël nga sa fiche de parrainage pour bañ leen a bàyyee terrain bi. Ñoom Guy Marius Sagna, Bassirou Diomaye Faye, El Malick ak Cheikh Tidiane Dièye, ñoom ñëpp jël nañ. Léegi nag Ayib Daffé moom moo représenté woon Ousmane Sonko, nekk mandataire am, nee na dina def recours. Waaye nag recours Sénégal moom, wala opposant bu mel ni Ousmane Sonko buy dem ak Macky Sall ci yoon moom, kooku moom à 98% dañ koy débouté. Léegi bu fekkee jox nañ Ousmane Sonko dëgg rek, loolu day bett ñëpp, wax dëgg Yàlla. Waaye daal Sénégal, li ma leen di xamal mooy ngeen jàpp ne Macky Sall xoolul droit, xoolul loi. Moom génnee na Ousmane Sonko ci espace politique beeg scène politique bi yàgg na. Pour moom quoi, selon moom, moom Ousmane Sonko bokkatul, moom pare na ci. Fu mu nekk nii, nit ñi li ñuy wax nii yëpp du leen faale. Gis nga sonkorisation yi ñu koy def ak bi mu demee États-Unis li ñu ko fa def, loolu gor moom lay saf. Maanaam man suñu ma defoon loolu daf may saf. Mais koo xam ne du gor, deretu gor dawul ci yaram, ko bu doon dox ci mbedd mi ñu summi ko def ko yaramu neen, terewul fu mu jàpp lay jàpp. Ousmane Sonko du bokk, du bokk. Moom loolu dafa am ñu ko ciy jàppale. Am na ay journalistes am yu koy jàppale, am ay magistrats yam, am ministre am, ñaari ministre de l'intérieur ak de la justice, ah, am ay sëriñam yoo xam ne dañuy toog ne ñoom moom lañ àndal malgré yu bon yu muy def, am ay communicateurs traditionnels am, ah, secteur yëpp foo dem ay chef d'entreprise ak ay homme d'affaires ak ay femme d'affaires yoo xam ne ñoom système bii moo leen arrangé, moo leen neex, ñoom moom la ñuy jàppale. Waaye nag dañoo fàtte Yàlla. Wa yamkuruuna wa yamkurullah wallahu xayrul makirin. Yàlla na leen Yàlla alag, Yàlla na leen Yàlla toroxal, Yàlla bu seen ay pexe jóg. Sénégalais yu ñu nar a xañ ki nga xam ne moom lañ bëgg, bëgg ko choisir, ñu ne leen du ngeen ko fi choisir, du bokk. Loolu teguñ ko ci yoon lu dul ci jaay doole. Yàlla na Yàlla damm leen ñoom ñëpp, Yàlla na Yàlla alag leen ñoom ñëpp.